Salaamaaleykum sunu mbokku téléspectateur Pexxe TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal si li ngeen di seetaan chaîne bi nga xamante ni moom mooy Pexxe TV, di def ay vidéo yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ni mu ngi leen di jëriñ. Donc tey ñu dalal fii si chaîne bi ki nga xamante ni mu ngi wuyoo si turu Pape Thioune, nekk artiste bi nga xamante ni mu am diplôme am si li nga xamante ni mooy maanaam cinéma. Mu def ay casting si série yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg fii si Sénégal. Am li nga xamante ni gis na ko si li nga xamante mooy maanaam milieu boobu noonu, mooy milieu artiste bi. Am lu bëri loo xamante ni tamit xam na ko ci. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, séq ak moom baat laaj ak tontu si li nga xamante ni mooy maanaam milieu cinéma boobu noonu ak série yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di gis ba yu si bëri bu génnee nit yi di ko ñaawlu, ak tamit série yi nu muy demee, nan la ñuy jëlee nit ñi ak yooyu noonu. Yaakaar naa ne bu duggee si biir waxtaan bi di ngeen ci am lu leer naññ nañ. Mais balaa ñuy tàmbali, Pape Thioune, ñu lay bàyyi nga nuyu mbokku téléspectateur Pexxe TV ak ñi lay safoo yëpp.
Salaamaaleykum, di la nuyu, di nuyu ñëpp. C'est juste que ni tey fii ma toog nii, tooguma fi pour bëgg tur, tooguma fi pour bëgg siw, tooguma fi pour dara. Defe naa ne képp ku ma xam, amaana tey jii dafa am si li ma commencé woon, si li ma daan njëkk a def muy football. Kon tur boobu fa laa ko amee man. Kon lii nii maanaam defuma ko pour dara. C'est juste que dama ne doon sénégalais di gis loo xamante ni xëy na man mii dama ko dund. Donte ñu bëri tey, defe naa ne lépp looy wax rek day fekk nga maîtriser ko pour mun ko wax, dund ko. Parce que jaar naa, dund naa, te donte gis naa, donte gisuma lépp nag, mais dund naa quoi. En fait ma waral ma am sañ-sañu taxaw pour wax, parce que c'est juste que damay gis parfois si téléfilm yi, yenn téléfilm yi, waaw, parce que dara gënul metti nga yeewu presque ay 5 heures du matin wala 4 heures du matin, nga yeewu sangu, xool fi ñuy defee casting, nga dem defee ji fa casting, toog nga def sa scénario si biir. Te yow miy def scénario, da ngay leer ni yow xam nga ne carrément scénario bi nga def nii, c'est nice, c'est cool quoi. Mais le problème en est que mooy après da ngay toog ay 2 mois, 3 mois, nga gis film di daw si télé yi, n'importe quoi. Mu leer ni kon affaire de link la quoi en fait.
Film yi di daw te yow mi nga xam ne bokkoon nga si, mu leer na amoon nga yaakaar ne dinañ la jël, duñ la jël. Après nga gis muy daw, di gis ñeneen à ta place.
Exactement. Nee na foofu laay waxee nii, parce que tey du man dong maay jàmbat lii, am na ñu koy jàmbat ak a bëri, dafa bëri. Parce que da nga ñëw def sa loolu te benn ñu koy def ëppale wuñ la dara, donte yow doo seen sax moroom yow. Mais kon li may wax rek, hypocrite dafa bëri Sénégal, dafa bëri Sénégal trop, mooy naaféq. Tey muñ leen la gis, kon tey yow sa li nga moom, amaana tey am na ñu bëri ñoo xam te ne ñii yéene nañ la, ñii yéene wuñ la, te donte ñu la yéenewul sax, parfois ñu ngay gis ñu lay fréquenté. Mooy naaféq, mooy hypocrite. Te tey ku la pousse, amaana tey di nga dem ba di nga yor sa télé bopp. Gis nañ yaa ngi sabablu, yaa ngi dóor mi daanu. Léegi da ngay gis benn boy bu dëkk si koñ, nga gis benn boy bu am benn physique bu extra nice. Man tey affaire téléfilm nekkul sax sama affaire, c'est juste que ni tey koñ bi ma dëkk ñoo may sonal: demal nga jouer ji lii, demal nga dem defe ji lii, demal nga dem defe ji lee. Donte am na leneen lu may def, parfois dinaa dem di solal yenn gars yi seen ay clause, ñu may fay sama xaalis, mais loolu du sama option, du sama job. Man maa ngi teg lu olof naan picc nga ca kaw waaye xale ngi si suuf. Donte nag nit ki dina toog si suuf, mais dina teg xelam feneen fu kawe foofu. Mais tey lu la metti, am nga sañ-sañu taxaw wax ne lii metti na la.
Léegi yow Pape Thioune, en tant que ki nga xamante ni nekk nga si milieu bi, nga def casting fu nekk, donc ñu bëggoon wax moom, ñu bëggoon xam sa jaar-jaar si casting yi nga xamante ni def nga ko par rapport ak télé film yi nga xamante ni wala série yi nga xam ne mu ngi daw fii Sénégal.
Waaw, am na benn casting bi ma demoon, il paraît su ma juumulee maa ngi ko doon gis si net bi lu bëri, parce que en fait bëri woon na doomu aadama trop te ñëpp bëgg feeñ télé. Loolu ça m'a fait jaaxal na ma trop. Te ba ma demee, Yàlla def na ne nag jour boobu lu mu bëri bëri bëri, dem naa def sama scénario. Te jour boobu lu ma Yàlla baal sax, sénégalais sénégalais la, mais sénégalais gëwuma ko. Man gëwuma sénégalais, mais fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa defee lépp. Mais dafa am benn jikko bu nekk si jikko sénégalais yi, moo tax yu bëri duma si sawar. Sama benn grand bi ñuy wax Abdou moo ma sonal, jaay ma prek, jigéeni ma, sonal ma, yee ma fajar, ne ma kaañ dem si Marodi TV. Bañ fa demee, fekk naa fa fees na dell, am pagaay pagaay, mais dem naa def sama scénario ba nuyu naa pot, nuyu naa gars yëpp, dugg def sama scénario. Loolu xaw na def presque at su ma juumulee. Su ma juumulee, ba ma demee def sama scénario, génn naa. Ba ma génnee dem, mais au fond du cœur yow da ngay xam ne yaa ngi dem def lii, rus nga grand bi, mais yow day yàgg rek, mais duñ la woo. Léegi yow soo toogaatee si télé bi, da ngay gis ñeneen ñoo xamante ne yow doo seen morom si dara.
Est-ce que comprendre nga lu ma lay?
Lan nga bëgg wax foofu?
Parce que affaire de link la quoi, en fait affaire de link la. Allo, oui, waaw, yëpp nante am na sama benn copain bi fi nekk, ah, benn boy bu am physique, bu dee benn gel la, benn boy bu mool, bu tranquille, bu nice, nga ñëw. Bu dee yow xale bu jigéen bi, benn dof nga quoi, benn nooy bopp, gars yi dañuy jaar sa kaw jàll. Am na booy yu bëri jaar nañ seen kaw jàll te defuñu te see feeñ ñu télé, booy yu bëri.
Maanaam ñëwuñu def casting.
Si da ngay ñëw def casting, soo ñëwee def sa casting, ça dépend. Ma ne la am pa gars yi, booy yu bëri def nañ ay casting, ñu jaar seen kaw te feeñ ñu télé. Parfois nga gis ay booy yoo xam te jaar nañ seen kaw, mais ñi ngi feeñ télé, mais au fond du cœur duñ la mën a wax lépp fu ñu jaar. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg expliquer? Mais yow ku jigéen ki, bu dee bañkat nga, pour nga feeñ c'est difficile, parce que tamit jigéen amoo leneen lu dul sa bopp. Parce que damaa dund milieu bi te dama xam milieu bi. Saay dama mbapat de, dama mbapat si téléfilm yi. Yàlla xam na li may wax nii. Damaa jaar Even, damaa jaar Mborodi, damaa jaar benn foofu sax du ma fa dugg, parce que ñee ñii tey Even Prod, Mborodi, ñooñu ay nit ñu am tur lañu quoi. Mais man fi ma jaar ba def sama formation, ba am sama diplôme, ñoom xam nañ, man xam naa. Mais ñooñu tamit seen ay chantage, seen ay affaire da yoo xamante ni n'importe quoi. Am na si benn gain boo xamante ne mi ngi daw Mœurs. Loolu leer na ma ni xam naa ni Mœurs doo si yàgg, parce que dafa am lu nekk si yow loo xamante ni Yàlla bëggu ko, Yàlla bëggul ki vanté wu. Moom xam na ma xam, mi ngi daw Mœurs te il paraît maa ngi dégg ñeneen nañ ko mujj sax annulé si Mœurs. Comprendre nga moom?
Waajo lu muy def?
Affaire téléfilm la def, moniteur la, kenn dàqu ko téléfilm. Mais dafa am lu ne si moom loo xamante ni loolu góor du mel noonu. Parfois am na yenn boo yoo xamante ne bi ñuy nekk suñu agence bi, am na ay boo yu koy tiiñal foofu, yu koy tiiñal tiiñal yu metti, ay audio yi di daw ngay déglu. Moom day del xam nga, après na taxaw ne man non, man yii nekkul sama affaire, rien expliqué. Mais au fond yow da ngay xam ni kii daf bëgg jigéen. Parfois nag aussi nga def sa benn, def sa répétition bay génn. Soo defee sa répétition bay génn, génn naa bay ñibbi. Góoro sama benn cousin moom ma yóbbu si agence bi foofu. Góoro woo suñu benn moniteur ne ko: "Sa waay, yow li ñuy xaar." Mu ne ko: "Non, sa waay, actuellement nii est-ce que ni naa mën a bouger quoi, parce que instant yi dafa am benn boy bu mu dugg si benn tabax, te mooy suñu moniteur, moo ñuy njàngal li ñuy waxee ni." Barke Cheikhul Khadim, du ma wax di fen. Déggool li may wax, ñoom dinañ ko xam suñu.
Tabax koom na.
Mooy kër yu parewul yi nekk Ouest Foire. Saa yi man du ma waxantu ak ku may dab tamit di ma wax nii wala naa wala nële. Du ma ragal, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, xaw ma sax lii ragal. Mais dafa am loo xamante ni soo commencé gis yow am nga sañ-sañu taxaw wax. Yaa ngi dégg? Barke yaa rasulillahi, defuma pour wax tur, defuma pour wax dara ngir yow. Dama Yàlla baal, combien de appel nga ma woo téléphone pour ma ñëw tey? Dama ko jaayante rek pour ñëw. Du dëgg. Tey am na ñenn ñoo xamante ni sama benn grand moom ma sonal ne ma am nga benn affaire boo xamante ni il fallait nga wax ko, il fallait nga wax ko, wax ko mu jeex benn une bonne fois pour toutes, parce que tey lu ma xamul du ma ko maîtriser, du ma ko wax.
Kon tey su ma déggee li nga xam ne maanaam tey jii ñiy jouer série ñi nekk Sénégal yëpp, tey jii balaa ñu leen di jël, maanaam su fekkee jigéen ñi dafa am fu ñuy jaar ak ñoom ba pare, bon, après ñu soog leen jël. Bu fekkee góor ñi dafa am lu ñuy dund ak ñoom ba pare ñu soog leen jël wala.
Waaw, yow li ma lay wax xam nga ko, te sénégalais yi xam nañ li may wax bu baax. Faaw nga am noo mel. Bu dee complexe nga, bu dee yambar nga, yow da ngay jaay sa bopp. Loolu yow la, mais du ñëpp nag. Am na ñoo xamante ne seen dignité lañ yor ak seen personnalité, duñu feeñ. Mais loolu day dal sax ay góor yoo xamante ni parfois lañ lay chantage, di la jéem a def affaire yu ñàkk fayda sax. Comprendre nga? Du jigéen kase bëgg feeñ télé nag waru mën a tax tey nga jaay sa image ba amaana tey ëllëg après du ëllëg tamit nit ku nekk war na ko di sóoraale.
Léegi ñoom, léegi yow, góor ñi ñoom bu ñuy sélectionné jigéen dafa am fu ñuy jaar ak ñoom pour sélectionner. Léegi góor ñi bu ñu waaw, léegi bu ñuy sélectionné góor ñi, nan la leen sélectionné? Dafa am nu ñuy def ak ñoom wala nu mu demee noonu?
Fu may waxee, c'est-à-dire le problème mooy bu dee yow ku góor nga, ku jantal nga, ku pare pour ñu sélectionner la, c'est difficile. Waaw, parce que xam naa ni ñuy jàppe ni que kii bis bu feeñee télé, xale yi jigéen ñi wala nii wala naa wala ne la. Sénégalais moom laa lay wax ni siisu dafa bëri hypocrite. Comme de casting laa def dafa yàgg, mais hypocrite bee bëri, te du man kese, samay morom yu mel ni man bëri na. Est-ce que comprendre nga lu ma la expliquer? Mais parfois nga xool si télé bi di seetaan ay gars yoo xamante ni yow yamuñu la fii. Parfois nga xanaa xamoo sax, waaye ñu war a feeñ télé ba léegi feeñ ñu télé.
Talent yi ak physique yi ñu ngi si dëkk bi ba léegi feeñaguñu, parce que dafa am lu link loolu. Nigériens yi, man dama leen gëm si côté boobu. Faaw nga am noo mel, benn physique, ñu mën la mën a jël pour nga ñëw mën a jouer seen sketch. Moo tax sooy xool Sénégalais léegi, xaaj bi ñëpp ay saraan Nollywood, parce que dafa am kenn, maanaam da ngay fan benn gentleman, wala yow gentleman bi nga fan benn booy bu nekk si téléfilm yi quoi en fait, parce que soxoruñu. Moo tax ñoom seen économie dafa dox. Mais Sénégal fii, loolu moo ñu xaw a manqué quoi.
Kon yow, maanaam su ma déggee li nga wax mooy maanaam fii ni ñuy def, maanaam ay yaama neex la ñuy def ak bon, jaamu nga ma wala am na lu ma am si yow ba pare nga soog nga ñu soog laa jël.
Jaamu kat ñoo fi ne ak ñoo bëri fii, ak ay ñoo bëri fii. Man maa doon bañkat. Man su ma nekkoon bañkat, barki yaa Rasulullah, heure bi kenn waxatu ko. Mais dama doon bañkat te man kenn du ma utiliser te du ma complexe si kenn. Liggéey moo may boole yow, su jeexee jeex na. C'est juste que ni man loolu laay liggéeyee sama life, dégg nga ma? Te ñu ma jot a liggéeyal sax laa lay wax si link bu ndaw, ñoom xam nañ man ak man, ñoom xam nañ sax man dama doon nit ku def nii quoi, parce que fréquenté naa. Mais liñ may wax après, li ñuy ak li ñuy wane, man du ma ko gis quoi en fait. Hypocrite dafa bëri.
Kon Pape Thioune, dégg naa li nga wax. Lan nga ñu mën a waxaat li nga xamante ne tey jii li nekk si biir, maanaam sélection bi avant ñuy jël nit ñi pour ñu mën a feeñ si télé bi? Lan nga ñu si mën a waxaat loo xamante ni tey jii ni Sénégalais yi xamuñu ko, lu nëbb lu nekk si suuf?
Waaw, c'est juste que ni tey jii man li ma mën a wax pour Sénégalais yi xaw a dama seen xel tuuti, te tey Yàlla rek a tax nag aussi, te ñiy jël dañ ci xool Yàlla suñu borom, du dëgg? Parce que defe naa dama gëm ni man lu dul Yàlla rek neen la. Mais yow en tant que garçon wala en tant que fille, sa gëm-gëm mooy lan? Mooy gëmal ni fii nii naa fa yegg te bul am complexe si dara. Mais Sénégal dafa bëri chantage, parce que nit ki loo dundul mënoo ko xam. Dama ko dund, dama ko dund bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama am sama diplôme téléfilm, barke yaa Rasulullaahi.
Yow dañ la mës a chantage?
Chantage, non, musuñu ma chantage, parce que amoo bët boo may xoolee war ma chantage, parce que non, soo ma ay affaire de chantage damay ñàpp sanday yooyu amul sax, demal ma ñëw, kenn du ma chantage.
Non, bul saaga, bul saaga, mais wax rek, mais garaaw jarul saaga quoi.
Maa ngi tuub nag quoi. En fait lu ma metti la moo tax tey ma waxee nii quoi, di jégalu. Mais barki Serigne Touba, kenn du ma chantage. Mais dama gis ay copines yoo xam te damay ànd ak ñoom, ñu leen di chantage. Combien de filles, samay xarit ba si tey ñi ngay solal yére sax, parfois da ngay gis benn gain bay solal yére, solal yére, ànd ak benn woo, solal ak moom yére, après ngay jéggi saay woo bi woo ma, mais pourtant diw mu ngi may woo téléphone. Pourquoi loolu? Nit da ngay gëm sa bopp, bul chantage kenn.
Léegi Pape Thioune, lan nga gis ci téléfilm yi nga xamante mu ngi daw ak ñi si ñi koy tourné mu naqari la?
Ok, avant may dugg foofu sax, près tey dafa am benn film boo xam te ne bi ñuy wax Infidèle. Bëgguma tudd sax di ko def. En fait Infidèle benn, tey am nañu góor Yàlla yu bëri yoo xamante ni tey dindi nañ si lu bëri, parce que man samay ñaari copain la am ñoo xamante ni Infidèle da leen dindi, da leen dindi complètement, carrément. Mais am na ñoo xamante ne nee nañ ñoom Infidèle mu ngi leen yàq. Kon tey Infidèle am na ñu muy yàq, am na ñu muy defar. Mais tey jii Sénégal la ba léegi. Mais am na ay télé yoo xamante ne ñu ngi def seen ay téléfilm, mooy ay novelas, te xale yi jigéen ñi ñoom tey koo saraan na xam na novelas, xam na téléfilm novelas yëpp. Mais donte xëy na ñun suñu origine du lii mooy waral tey gars yi di waxee nii, gars yi di waxee nii, gars yi di waxee na le, du dëgg. Mais am na benn ay caga, benn film caga yooyu ma saraan fan yi quoi, xaw ma lan, Cercle noir, xaw ma cercle noir, xaw ma cercle gaynde, xaw ma nu mu demee noonu. Voilà. Mais ñun, man ñooñu ay Guinéen lañu wala ay Portugais wala ay Nigérien wala man comprendre ma quoi, xaw ma ba ak Sëñ Tuuba, ñooñu ay Sénégalais lañ wala ay Sénégalais lañ. Mais seen film bi dafa doy waar baay. Mais sañ-sañ lii la non, Yàlla bind guddi, bind bëccëg, barki Sëriñ Bamba, sañ-sañ boo leen am ñoo leen ko ëppale fuuf. Mais dafa fekk ni ñun ñoo nekkul si yooyu, parce que defe naa ni tekki ak alal, defe naa nag àdduna jaralu ma yenn yi ma koy def. Te ku ma xool xam ne ni yéen yamoo leen ma fii si sañ-sañ ak fit. Nit da ngay xam sa valeur, xam yow yaay kan pour man quoi en fait, parce que yii jaru ko di feeñ sa image yii après nii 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 nekk si après ëllëg da ngay nekk mag, da ngay nekk pas. Sóoraale leen loolu bu baax. Bëgg a feeñ bu mu tax tey ngay wane yenn yi quoi, naka sudul noonu. Man sama xel bu gàtt quoi en fait. Te aussi gëm sa bopp du nii bëgg feeñ télé, parce que Infidèle down Infidèle ak yéen bokkoo leen. Ñoom dañoo am matériel bu xaw a correct, te maanaam seen professionnel, dañoo professionnel. Donte nag ñu doon wax lu xew si dëkk bi, Infidèle, infidèle, mais infidèle diggante góor ak góor am na, Infidèle Sénégal, infidèle moo fi bëri. Da ngay dund ak nit, après xëy un bon jour mu wor la ba si góor bi ngay àndal ñaata yoon. Les infidèles dañ ko jël féetale ko si diggante góor ak jigéen, infidèle diggante góor ak góor, infidèle diggante yaay ak doom, infidèle, infidèle, infidèle bëri na. Dem leen ak seen xel, àdduna jaru ko. Bàyyi leen nji mu sedd, parce que ëllëg dee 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 ma dañuy gas mu xóot suul la, te su boobaa sa waay nañ la laaj nan nga doon defee fii ah.
Léegi lan moo la metti si lii daw?
Li ma metti du lenn lu dul gars yi jël leen ñi nga war, ñi ngeen war a jël, nga jël leen ñu jouer seen ay téléfilm, te àq day topp. Mën naa nangu nga yor benn physique ñu jël la, après ñu jàngal la, est-ce que jeex na.
Ah, da nga bëgg wax ne maanaam ki nga xamante ne moom mooy scénariste bi, moom moo war a mën a xam yan genre personne la soxla si biir film bi, mu sélectionné leen, même bu fekkee xamuñu sax mu rectifier leen. Mais loolu, est-ce que du taral seen film?
Non, yow pour yow téléfilm da ngay ñëw rek fat fat fat, ñu def casting, jël la, tat tat tat, un mois, 2 mois après gars yi non non non. Léegi pourquoi léegi ngay gis ñoo xamante ne da nga leen di gis exactement day préparation plus de 3 mois pour ñu jàngal lan mooy téléfilm? Parce que téléfilm dafa difficile sa waay, parce que dund naa ko. Est-ce que comprendre ma leen?
Qualité nga bëgg gars yi génne.
Exact, non.
Qualité xamante ne physique bi baax na sax, yow bon, même bu munu sax nga woo ko, rectifier ko, jàngal ko, teg ko si yoon pour wane image bu baax, pour jàngal nit ñi quoi. Yow foofu ngay waxee.
Fa laay waxee. Xam nga yow tey tëboo tëb rek nekk si lii, da nga mbapat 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 ba après Yàlla ñëw na ni nga dem ba benn moment boo xam te ne Yàlla na la Yàlla jàppale yéene bi nga am, parce que nit ku nekk loolu lay ñaan, n'est-ce pas? Mais damaa gëm ni man téléfilm dafa doon la am ne mun nga gis benn nit ku am physique, muy góor muy jigéen, nga gis ko mu rafet, mu leer na ni kii soo ko tegee sa image yow am na lu muy joué, parce que sénégalais dañoo bëgg lu baax. Côté bu nekk ak nit lu mu laaj nga teg ko fa, parce que am na woo yoo xamante ni loolu lañ soxla pour seetaan diw moo ma neex si téléfilm bi, wala góor yoo xam ne xale bi jigéen daf ma neex, dafa kii, du dëgg. Parce que en fait man loolu laa gëm quoi en fait. Te nag saa waay dañuy wax ne dëgg ji nga fii àdduna bi, ku bëgg a yàqu saa yow lay neex nga yàqu, du dëgg. Ku bëgg a yàqu yow yàqu yàqu, bu doon caga yow la neex nga doon caga. Mais soo gëmee sa bopp ne man mii kat dinaa amal sama bopp sans autant ma dugg si lii, Yàlla day ñëw. Mais caga pour lan? Parce que diw caga la wala diw li non. Téléfilm doon na loo xam ne origine la, dañ koy jouer parce que sénégalais yi ñooy mel noonu, ñooy dund loolu, du dëgg. Parce que am na benn jour su ma juumalee, maa ngi waxtaan sama benn gain boo xam ne artiste kii journaliste la en fait. Ba ma gisee interrogé ma, yow xam nga bu baax li ma lay wax. Jour boobu yéen a àndoon, dama ko ne am na lu bëri mi ngi daw Sénégal fii te dafa xaw a doy waar quoi, maanaam maire yi topp góor Yàlla yi entraîné am seen doole, du dëgg. Parce que loolu il paraît soo leen ko doon jouer film ñi ngeen si am lu bëri ah, parce que yéen ngeen seen caméra, yor ngeen seen lépp. Après yàgg tuuti si la infidèle génn, affaire yi def code, def buzz, du dëgg. Kon tey lu Sénégalais yi di dund, infidèle mu ngi koy jouer. Mais xëy na ñëpp yamuñu, ñii seen xel nii la def, ñii ni ñuy gisee, kenn ku si nekk ak ni ngay gisee, kenn ku si nekk ak ni ngay gisee. Mais hypocrite moo ëpp Sénégal fii. Ji nga tey jii man maa ngi nii toog fii télé di wax ak yow nii, image bi di daw ak yooyu noonu. Mais après xam naa ni li nga dégg ñaa xool ko dafa bëgg a siw, xool ko dafa bëgg lii, xool ko dafa bëgg lee. Man ba may siw football la woon, am tur mu doon ko trop, mais man maa ko bàyyi. Bugg siw taxul man ma toog fii nii nii nii. Non non non, ñu may wax xam nañ bu baax lu may wax. Tur na ma ko am avant lii, mais dama jàng téléfilm, ma gis ay xale yu jigéen ñi chantage di leen def lu metti. Loolu li ma naqari la. Kon am naa sañ-sañu taxaw pour wóoy xaw a dem ak seen expérience tuuti quoi, parce que yéen ni da ko fay jarut, du dëgg. Mais am na benn film bu may énervé aussi, boobu lañ ko jël annulé ko, mais sur parce que tey ñu ngi yàq lu bëri loo xamante ne tey am na ñu bëri ay artistes téléfilm la ñu, te lii mu ngi leen di yàqal quoi. Te loolu noonu maanaam tey ñu ngi si am tey seen sutura, seen sutura njaboot ak seen sutura tey ñu yaakaar si ñoom. Dañu bàyyi saltel yi, saltel yi nañ ko bàyyi. Man yéenewuma kenn lu bon, mais ku mérito ak palaasam da ngeen koy jël ngeen teg ko si palaasam, mu xama mu nekk si quoi. En fait man li ma gëm la, mais ngeen bàyyi link yi, affaire day link ay diw aw nii, bàyyi leen yooyu, yooyu ngeen war a bàyyi.
Jaajëf Pape Thioune, yaakaar naa ne waxtaan ak yow nekk na li nga xamante ni lu am solo. Tey wax nga li nga xamante ni lii téléfilm yeeg ni ñuy sélectionné ak liy daw ci biir ak liy daw ci biti yëpp wax nga ko. Parce que tamit lépp bon, lépp lu nit di def wala lépp lu nit di laaj tamit, na laaj ki nga xamante ni moom moo ko dund, ndax mbir mi fa lay safee, ndax lépp fa lay leeree. Donc Pape Thioune, tey su ma la doon jox li nga xamante ni moom mooy maanaam kàddu bu mujj nga koy def, lan lay doon?
Ah mais kon li ma faral di wax, am na benn jour dama mos a toog sama benn copain, sama rakk la sax, Ousmane. Mos a toog moom, ma ne ko Ousmane, ma ne ko ñu ngi si 2020, gars yi ngi xaar naan 2020 bi na dem, 2021 bi na ñëw pour nii nii nii. Ma ne ko 2021 mooy gën a tar 2020 bi.
2022 bi mooy gën a taraat, 2023 gën a sarik, 24 di gën a sarigaat nag, 25 bi nag kenn waa yaa ma gën a xam, yaa may dégg. Parce que Sénégal lu waral loolu yëpp mooy dañoo hypocrite, dañoo bon, dañoo soxor. Loolu moo ñu taalal sa waay. Ñaata kawmaan ñooy ñëw fii, duñ fi ñëwee duñ fi def deux ay un mois sax duñ ko fi def. Parce que yaa rasulillahi, samay ñaari copain kawmaan ñëw nañ fi, yàgg ñu fi, yàq ñu fi, dañoo delluwaat parce que nee nañ fii dafa reculer, c'est-à-dire niveau yi sax ak tàngaay bi ak soxor bi ab iñaan bi, xam nga loolu moo waral duñ fi yàgg, dañuy ñëw rek delluwaat nekkaat seen affaire quoi. Lu waral loolu? Kon war nañu mën a toog xalaat suñu bopp ñun. Sénégal fii Yàlla ñuy def lu metti parce que fenkat yee fi bëri te góor ñi ñoo dàq fen ñëpp. Barki yaa Rasulaay, lañ ko dindi te xam ne nag góor nekkul da ngay yeewu téye sa bagage téye ko nii jàppee ne góor Yàlla nga. Non, góor Yàlla ngay am sutura sa bopp yow, am sutura si nit ñi. Te léegi góor ñi ñooy fen, góor ñi ñooy yàq deru jigéen ñi, góor ñi ñooy dugg nemp. Man après damay dem ba damay tiit quoi. Moo tax saa waay man fréquenté wu ma kenn, fréquenté wu ma kenn. Yi nga sama bakkan bi jàmm lay wër de. Barki yaa Rasulillahi, jàmm laa bëgg. Soo ma mayulee jàmm nag maa la ëpp fit 47 fois. Waaw, foo bëgg nag mën nañ fa yegg man a yow, parce que du ma reculer man, du dëgg. Mais man jàmm laa bëgg, mais dama bëgg xol yi doon benn, ñu yéenante. Te donte nag xam naa ne dina difficile nag trop. Waaw, parce que ñu ngi si 2021 bi tar na, metti na, ñu ngi si 2022 bi day gën a saf. Ku mën a voyager nag, yal na la Yàlla jàppale, taxaw nga voyage si jàmm. Soo mënee toog nga toog fa, soo sentiree sa gars yi sentir nga ñëw ceene. Mais fii dafa tar sawaay, fii dafa metti trop, barke yaa rasulullahi. Mais nag yal na Yàlla def jàmm dëkk bi, def ko fépp, Yàlla suturaal ñu, xol yi doon benn en fait, surtout loolu, xol yi doon benn, ñu yéenante jàmm yi. Te góor ñi nañ bàyyi fen, nañ bàyyi fen. Léegi jigéen ñoo daan fen, mais léegi góor ñee fen. Ngir Yàlla ak yonent bi, doon leen ay góor Yàlla, doon leen ay góor waay sawaay ah.